Moo saf Yàlla, leneen safu ko. Yow luy sa intention ci bokk ci abnaaw xadarati Tijaani, intention boobu rek a yitteel Yàlla, leneen yitteelu ko. Te tarixa bi tarixa yéene ju sell la, yéene ju sell la, tarixa ngir Yàlla la. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tarixa wut Yàlla la. Tarixa bi tarixa wut Yàlla la, wut Yàlla. Leneen looy nekk di ci woote woo ci turu tarixa bi, soo ci wutul Yàlla génn na tarixa bi. Tarixa bi lan lañ ci def? Tarixa bi luñ ci def? Lan mooy ponk yi? Laazim, wadifa, xadara. Bu ñuy laata def sunu laazim, lan mooy sunu maqsad? Inni nawaytu rabbi. Lu tax? Zal wirda taaziman li zil jalala kada ijaalu ibtigaai mardatika al ulya bila xafaay qasdan li wajhika al karim al Ali wa muxlisan laka ma ibtihaali. Jeex na. Lii mooy baatinu tarixa bi, secret bi mi ngi ci maqsad bi, fa la yéene ji ne. Bi ngay door laazim nga wax ak Yàlla ne ko maa ngi laazim, uteewuma ko dépense, uteewuma ko siiw, uteewuma ko kaaraange, uteewuma ko daraja. Inni nawaytu rabbi bi tilaawa dal wirda taadiman li dil jalaal. Yaay borom màgg gi, dama fas yéene laazim ngir màggal la, dama fas yéene wasifa ngir màggal la, dama fas yéene def sama xadratul juma ngir màggal la. Ak lan? Ibtigaai mardatika al ulya bila xafaay, ak ut sa ngërmande gu kawe. Loolu doo nga tax may laazim ak wasifa ak xadara. Utuma dépense, utuma ko ci, utuma ci siiw, utuma ci daraja, utuma ci kaaraange. Qasdan li wajhika alkarim al ali wa muxlisan laka ma habtihaali. Loolu nañ ko bàyyi xel le. Loolu feek demoo ba mu nekk ci yow nga koy teewlu, balaa ngaa laazim, balaa ngaa wasifa, balaa ngaa xadara, sa xol bi du tijjeeku leeru salaatul faatihi topp ci. Tarixa bi tarixa tarbiya la, tarixa defar xol la, tarixa sempi rëy la. Pourquoi nga jàpp tarixa bi nekk ku rëy? Foo ko teg? Nekk ku bëgg daraja. Waaye yow dem nga ci mbooloo mi, bu ñu la tegul ci kaw nga mer gedd ñibbi. Est-ce que xam nga li ngay laazima, li ngay wasifa? Xam nga tarixa bi secret bi na bu la, na bu. Booy laazim koy tàmbalee. Fatiha fan la tàmbale? Baa ne ma baa. Booy jeexal fooy jeexale? Nuun, nuun. Jëlal nuun baa, jeex na. Da nga tàmbalee ci suuf, suñ borom teg la ca kaw. Bi ci suuf lañ commencé, na la jeexee ca kaw. Yàlla yégal na la fa, waaye ne laa wàccaatal ci suuf. Nga ne kon nëbbu naa, mu ne ma yégal la ba tey. Koo gis mu bëgg daraja, defaroogul ci tarixa bi. Koo gis mu nay xat siis, salaatul faatixi defagul effet ci moom. Effet salaatul faatixi bu amee, da ngay am ouverture. Ku tëju bokk. Ah, lan ngay sikkar? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi. Wa ayna al-fatixi lima uxliqa indana aw fiina? Ayna hu? Yonent bi alfatixi mooy kii ubbi lima uxliqa, la nga xam ne dafa tëju woon.
Ah, yow nga zikkar salaatul fatihi 10 ans ba léegi nga tëju. Chaque jour nga xëy ne Yàlla alfatihi li ma ughliq 100 suba, 100 ngoon, 50 suba, 50 ngoon, waaye ba léegi yaa ngi tëju. Luñ la boolewul nga mer gedd, yooyu ayibu seytaane la, nañ ko daw. Sëriñ Abdu bi mu nekkee ci mujjug dundam la taxawal lii. Boobu yegg na ci Yàlla ba sës rëkk. Ci la gis ne ku yegg ci Yàlla sa yitte mooy fédéré. Mu taxawal kuréel bi ngir ñu fédéré. Ku yegg ci Yàlla woyof. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz mu xam ka Yàlla, gis ngeen mujjug dundam en tant que xalif général des Tidianes, moo daan sol dàllam di seeti moroomu xalifa bi ba ci ñu nekkul xalifa, mu leen naan seeti, te moo leen mag fuuf, raw leen ci Yàlla. Waaye xam Yàllaa ko may ku ñëw mu pare wàcc sées bi mu toog jox la ko nga toog. Xam Yàllaa ko ko may ak yegg ci Yàlla. Ku diis dema ko, ku yegg woyof. Kër Yàlla man amu fa, yow moo fa am. Sëriñ Cheikh waxoon na ko, xuloo dafa xewi. Àndandoo liggéey moo fi des. Nañu joxante loxo te yaatal dënn yi te muñ. Ku nekk na nangu ñu war ci sa kaw jëmale la fu neex Yàlla. Bañal nag, lànkal koo bëgg mu takk la seret di la jëmee fu neexul Yàlla. Waaye nangul ñu takk la seret, laxab la, jëmee la fu neex Yàlla. L'essentiel, li am solo du jëmm yi, mais cause bi moo am solo. Nañu défendre cause bi. Attention, koo xam ne ka àndul ak yow, ka àndul ak yow àndul ca la nga ne, ña àndul ak yow ànduñu ca la nga ne, dajaloo nañ def coalition, donte ànduñu ngir yàq li nga ne. Yow nga ne kat man li ma ne duma dajaloo ñi ma ko bokkal ngir sàmm li ñu ne. Ñële danañ ñëw dominer. Ma waxaat ko, ma ne koo xam ne li nga ne, ña àndul ak yow ca li nga ne, dajaloo nañ ànd doonte jubóowuñu ñoom ngir yàq li nga ne. Yow nga ne doo ànd ak ñi nga ko bokkal ngir sàmm li nga ne, ñële ñàkk ànd danañ ñëw yàq li nga ne, dem continuer seen ñàkk ànd ko. Innama yakulu dhi'bu al-ghanamu al-qaasi. Till, till bu ñëwee ci gétt gi day xaar ba am gàtt bu beddi ko mu fàdd la. Ku wéet, ku wéet échec. Politiciens yi rek war nañoo jox exemple. Politiciens yi ñoo gën a bëri kalaan, ñoo gën a ñàkk jubóo, waaye bu intérêt yi yootu ju ndam li jotee ñu dajaloo def coalition, donte jubóowuñu. Yow nga bëgg ngërmande Yàlla ak àjjana ne doo dajaloo ñi nga àndal pour wuti. Kii moom àdduna dong lay yóotu, postu àdduna jaral ko mu bàyyi lépp luy principe ngir wuti postu àdduna bii, donte àndul ak moromam, bokkuñu principe, waaye xam nañ ne booloo mooy mayante doo la ñu joxante loxo. Waaw, léegi ñun luy suñ problème ba duñu booloo? Man nga dem ci jàkka ji lal malaan mu weex tàll, tiim ko, soxol bu ñuul kukku. Te ngaa lan mi malaan mu weex mi te lal fa bu ñuul, lan mooy njëriñu malaan mu weex mi? Ñu ngi guddal te Serigne Cheikh la ñuy déglu, waaye loolu message am naa wa xadrati tijaaniya national, dañ ci bàyyi xel. Te nag ku ñàkk leer rek des a lëndëm, wala ci kenn nax. Yenn jikko yi nit mënu koo jikkoo te fekk ay julleem sell na, ay laazimam ak i xadaraam sell na. Ku sa jaamu sell, sa xol laab. Ku sa jaamu sell di, sa xol tilim. Nañu nafaraat suñu bopp.
Ni ñuy nafaree sunu bind, nañ ko nafaraatee sunu bopp. Fan lañu toll ci dem ci jàkka ji di julli? Waaw, lan la julli di def ci noonu? Fan la ñu toll dem ci malaan mi di wasifa ji? Lan la wasifa def ci noonu? Tijaan yu bari, Cheikh Tidiane mere na leen de. Waaw waaw. Xam ngeen ne heure boo demee ci muqaddam bi mu jox la ndigal ci tarixa bi, ñu lal malaan ci jàkka ji, nga toog sa kër, demoo nga wasifa ji. Yenent bi teew ci juróom-ñaareelu per bi, buy ñëw fekk mos nga teew benn yoon, dana la laajte: ana diw? Danañ la peladeel ne daa am ngant sàngam moo tax teewul. Beneen yoon dana la laajaat, dana la laajaat. Bu am na yoon wi muy ñëw dootu la laajati ndax génne nañ la. Waaw waaw. Bari na ku yor kurus bu rafet di laazima ko wasifa te du am toq leer ndax débranché nañ ko. Malaanu wasifa bi mooy central bu mag bi pour charger xol yi. Falaw alimtum ma laha min fadli ataytumuha habwatan lil fadli, la Cheikh El Hadj Malick wax. Cheikh Tidiane ko wax mu woya. Seydina Cheikh moo ne bu ngeen xamoon ngëneel yi nekk ci dem ci malaan wasifa, dana jar mu dem ba mënatu leen a dox, ngeen di raam ngir fekk ji. Tey Tijaan yu bari dem daayira leen gënal toog ci malaan wasifa, ñu bari.
في الحضرتين غبنتم أهل التجاني سواكم من حضور البدر عدنان. Mam Maodo nee na بالحضرتين غبنتم أهل التجاني سواكم من حضور البدر عدنان. يا الله يا ربنا فارزق قلوبهما إلى الممات بإخلاص وإحسان. أفض علينا فيوضات تعم بنا من حضرة الغيب تحمي كل إبان. وما وعدناك فاصدق ربي خالقنا من موضلنا من الدميرين أنت أكرم الحال. إن الدخول أو إن الأصول أخي في طريقتنا فبالمشيئة لا في الكد جسمان. إن الوظيفة للغراء عاصمة كذاك إقليمها في كل بلدان.
Waaw, inna alwadifata lil qurraai aasimatun kadaaka iqlimuha fi kulli buldaani. Boo respecté toog ci malaanu wasifa, bu la neexee bul def benn dog ngir muslaay, ku la laal daanu. Lu xamoo secret bu rëy la bu ñu sàggane ci tarixa. Gaa yi tëkku nañ laa nangam nangam, respectel ma ne toog ci malaanu wasifa yi. Léeg-léeg ñuy sonn ci yoo xam ne xamuñu li ñu wax, ba ci ay woykat bu bëgg a bàyyi rek, boo waxee ñu déglu la, xamuñu ne yooyu yëpp ñu ngi ci malaanu wasifa. Boo respecté toog ci malaanu wasifa, booy wax ñu lay déglu, booy woy ñu lay déglu. Dinaa koy wax jàngkat yi, Babacar Kassé moomu ngeen di dégg, Babacar Kassé, xam nga ñëpp a ngi dégg turam, du tardé malaanu wasifa suba ngoon. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy mii xam na ko. Yàlla nag moo xam lu mu koy may leneen lu mën ci doon, waaye danaa joxe exemple nabi rek ne leen xool leen ko. Da nga gis koo xam ne fanaanoo def 100,000 yaa Latiif moo ko gënal toog 30 minutes malaanu wasifa. Te bu ñu daayira mu sol koppateem garaam bu bam ñëw toog, ñu teg jox ko fauteuil mu toog ca kaw, buñ ko ko joxul mooy Sëñ bi, tarixa bi du dem ci daayira yi de, loolu xorom la ci, du togg gi. Daayira yi xorom la, xorom kenn du ko lekk. Bu la neexee nga bañ a dem daayira te tijaan nga. Bu la neexee nga bañ a dem conférence te tijaan nga. Bu la neexee nga bañ a dem benn benn gàmm te tijaan nga. Waaye boo bàyyee wasifa doonatoo tijaan. Waaye jàkk yaa ngi ni benn du ci fees, benn. Da nga dem léegi ci jàkk yi ci koñ yëpp, paa yi dong fay nekk ñëw si. Nabiyen yeeg ustaas yi ñoo gën a mën a tardé malaan wasifa yi, waxuma ak ñeneen ñi.
Wax ko ca kaw moom. Ca kaw.
Li nekk ci quartier yi ci muqaddam rek, buñ doon toog ci malaan wasifa yi mu fees. La Sëriñ Babacar Sy doon wax naan jamono dana dikk joo xam ne ngeer boo fëgg muqaddam génn te du mën a jiite julli. Waaw, yooyu tamit am naaw bi seen message la, fu ñu mën ci dem dañ koy fàttali. Ndax philosophie li tax ñu décentraliser xadra yi la bokk. Sëriñ Abdou joxe ci ndigal mooy ñu ñaaxaat ndaw ñi ñu dellu ci jàkka yeeg malaan wasifa yi. Affaire bi foofu la nekk. Dog boo la mante jox nga sonn ci te nekk taalibe tijaan te doo wasifa ci mbooloo mi, sëñ bi da ngay sonn. Dog bi dañ koy bloqué. Engagement boo ko xasee jël ci tarixa bi, attention de, engagement la. Tarixa bi nee naa ku bëggul Yàlla da nga sàqi ba ko. Bari na ku naan ku ñaan jàppoon na tarixa bi bàyyi ko, bàyyiwul de, daa sàqi daw. Programme bi programme bu nitu Yàlla, ku doonul góor Yàlla mënoo cee sax. Tarixa bi, dama ne ku doonul góor Yàlla mënoo cee sax. Programme bi moo diis ci Yàlla. Moo tax koo gis mu respecté laazimam, wasifaam, di teew ci malaanu wasifa, soo amee hëddee jox ko, tàllal ko loxo mu ñaanal la. Ku amul cër ci Yàlla mënu la respecté malaanu wasifa, mënu la respecté sartu tarixa bi ci niñ ko diggee. Koo gis mu respecté ko rek, jàppal borom cër. Bi ñaa tarixa bi ku ko jàpp doon waliyu. Ah, attention de, du da nga koy jàpp doon waliyu dem tëdd sa kër di nelaw de. Boo koy def ñu génne la ci. Doon waliyu gi mi ngi ci continuer di pratiquer tarixa bi. Léegi nag Iblis, ah, du jubóog ku ci nekk de. Moo tax nu muy mën ci def pour rocc la nga génn, dana ko def. Tarixa boo xam ne da lay yar ci boo yeewoo fajar ngay jóg dem ca jàkka dëju, ñëpp julli génn, yow nga toog benn place. Sëñ bi, ku bañ tàng ci wàllu Yàlla da ngay sàqi bopp. Ku bañ tàng ci wàllu Yàlla, ku bañ tàng ci wàllu Yàlla da ngay sàqi ba ko. Ñi ñeme tàng ci wàllu Yàlla rek ñooy def ci tarixa bi di respecté toog laazim, laazim bu sell. Du ñu seetaan WhatsApp, du ñu déglu WhatsApp, du ñu seetaan YouTube, du ñu seetaan télé ba seen laazim jeex. Tey ñaata tiijaan la seen kurus toog te seen portable moo ko dox? Man nga ne da ngay wax ak Yàlla ba na connecté ci sa téléphone. Maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Yaa wax Yàlla bi ngay tàmbali ne ko qasdan li wajhikal karimi ali. Yaa ko wax. Yàlla, li may def yow dong laa ci jublu. Waa léegi Yàlla dong nga ci jublu, boole ko sa téléphone bii nga bëgg cee sëgg, bëgg a seetaan làmb, bëgg a seetaan match. Jàkka ji ñu ngi naan la allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa. Real mooy football moo la tee dem jàkka ja, nga ne taalibe Tijaan. Real lañu football rek doo dem jàkka ji julli, julli ji sax doo ko def, waxumaa di wasifa. Topp caravane, wax naa ko ci période campagne, man leen Tijaan yi bari Cheikh Tidiane génn na fi ñoom. Ndax campagne nga mën a topp caravane yi ba ñàkk koy xet, doo dugg ci jàkk julli, doo toog ci malaan wasifa. Ndax bi ngay jël tarixa bi da loolu dafa bokkoon ci sart yi. Su boobaa sa leader moo la gënal Cheikh Tidiane, moo la gënal sa kurus.
Laysa tazayyuni subhati yu'tabaru bal ittibaau ma shuyuuxu axbaru. Cheikh Al Hadj Malick mu ne mbir mi nekkul ci kurus gu rafet, ku ko am baax na, waaye mbiri nekkul foofu de. Ñu ne ko fu mbiri ne? Mu ne mooy topp li ñu sëriñ si digal. Sénégal bu ñu respecté maladie ni ñu ko respecté woon, xéewal yi génn Sénégal dana gën. Mag ñëpp xam nañ ne Ndar la fa jëlee céeli këfatu fa ginaar wasifa la. Cheikh Al Hadj Malick biñ ñëwee jàmbat ko ne ko kenn mënatu la am ginaar Ndar, mu ne leen awma ñaan gu ma xam kuñ ciy def bu gën a gaaw ñu saxoo wasifa suba ngoon. Ba ñu ko saxoo la céeli naawatul këf ginaar Ndar. Kon innal wasifata lil qurraayi aasimatun googu mu wax noonu mi ngi noonu. Wasifa sécurité lay jur ci quartier buñ koy defee, gox buñ koy defee, waaye kaaraange la ci ku koy def. Xam ngeen ne ministre intérieur fii mu nekk nii, ndax xam ngeen lu mu doonoon? Moo doon kër maam Cheikh Sidil Hadj Malick, kër soxnaam fa la doon lalee malaan wasifa yi di wasifa. Tey moo yor sécurité réew mi. Xam nga ñu bari xamuñ loolu. Ministre intérieur fi mu nekk kër soxna Cheikh Sidil Hadj Malick la woon, fa la daan lal malaanu wasifa di wasifa. Barke malaanu wasifa fañ ko doon lal moo nekk tey li yor sécurité réew mi. Mag ñi mën nañ leen a ëppale lu ne, ñu ëppale nu barke. Lu ne mën nañ leen koo ëppale, ñu ëppale nu barke. Moo tax ñoom seen barke bi lañ jëriñoo, ñun nag luñ am lu mu dul jeex duñ ci jëriñoo tus. Te toog ci malaanu wasifa yi sëñ bi day jur barke. Dañ ci góorgóorlu jàng alquran. Tarixa Cheikh Tidiane bi daf ñu ci encouragé ne kuy taalibe Cheikh chaque jour jàngal ñaari xisib, ñaari xisib, ñaari xisib, lu mu néew néew chaque jour jàng. Am na tooke yu nekk ci yaram yoo xam ni dara mënu koo dindi lu dul jàng alquran dong nga ko mën a dindi. Tarixa Cheikh Tidiane bi daf ñu ñaax ci loolu, daf ñu ñaax ci chaque jour lu mu néew néew ñu jàng ñaari xisibu alquran. Boo demee fees ga nekk balluwaay ba, bu ñu wasifaa fajar, li ñuy njëkk a def bu ñu daanelee wasifa mooy jàng ñaari xisibu alquran yi jamaata àndandoo. Ñi fa dem ñëpp xam nañu weer wu nekk kaamil bi daanu ñu def xatma. Waaw, yow nga ne taalibe Cheikh Tidiane nga, 10 ans dem nga ko daayira feragoo ijji, problème am na, problème bu rëy am na. 10 ans ngay dem daayira ak Tiwaawan di dem ak a ñëw te feragoo ijji. Kay nañu xoolaat mbir yi, nañu xoolaat mbir yi. Léegi nag bu ñu yéegalul niveau yi mu yegg fii may wax nii, après nag bu ñu dajee ci yii nii daayira yëpp defante dong lay doon, mais dara du ci doon Yàlla. Imam Makhtar Ndiaye moom wax fa ne mooy jiite ci jàkka ji, Sëriñ Abdou moo ko fa teg kër Sëñ Fata, mooy jiite ci jàkka ji. Gis nañu wasi ba pare mu wax ma benn wax ba léegi day raisonné ci sama bopp bi, dane xëccoo bu bari bi yëpp dara du ci Yàlla, bakkan kese la. Waaw, dara du ci Yàlla. Dañuy xëccoo jiite, dañuy xëccoo lii, dañuy xëccoo lële. Ana Yàlla loolu ci loolu? Bakkan la, du Yàlla. Kon maa ngi woowaat sama bopp ak ñëpp ñu delluwaat yeesluwaat ci tarixa bi. Ah, gaamu mucc la de fi jamono ji toll. Iblis mi ngi am pouvoir boo xam ne fi jamono toll jéggi na dayoo, di sànni ay rayon lëndëm ci jaww ji, muy tàbbi ci xol yi. Ku mu fekkul nga waaj ba dëgër ci leer, dana la alal. Tarixa bi anti iblis la ci booy jël comprimé yi yiñ lay jox suba ngoon nga koy jël. Laazim comprimé booy naan, wasifa comprimé booy naan suba ngoon. Ma ne anti rayon iblis lay doon ci yow, yooyu muy sànni. Dañ ci bàyyi xel. Bu la ñu daanalee sunu kàddu, ñu ngi jéggalu, bëgguñu woon a sax yàgg foofu ndax loolu yëfu Serigne Cheikh la, waaye rek Xëy na mu jëriñ kenn ci nun, moo tax mu wax ko te Yàlla nañ ci jiitu. Yàlla na Yàlla dolli sutura. Di woo ñëpp rek ne leen nañ gën a jàppante waat. Sëñ Maxtaar, lu ngeen jàppante woon yokku leen ko.